Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Moo wax ni kon dañoo mujj jàmmoo ak ñoom ni nga xamee ni noonu la waa Dimask jàmmoo woon, te mooy ñu xaaj kër yi ak nangoo joxe galak ci kem ni nit ki woomale mbaa mu ñàkk ko. Xinasrin mu ni la bi Abu Ubayda noppee ci fatxu Ximas, dafa yebal Xaalid ibn Walid mu dem ca Xinasrin. Mu itam ba mu àggee, waa dëkk ba jóg ak ña fa nekkoon ci nasraani arab yi, mu xeex ak ñoom xeex bu tar ba rey ca mbooloo mu bari, ba rey sax kilifa ak Room ga ca ñoom. Kaw kawe arab ya fa nekkoon ñëw jégglu ko ne ko kat xeex bi du caageen ñun ñoo ko sos, te it xalaatuñ ko, te it dañ ci amul pexe. Mu nangul leen, daal di jóg jëm ca dëkk ba. Waa dëkk bi daal di sangewu ci biir dëkk bi. Foofu Xaalid wax leen kàddoom gu yéeme googe, ne leen: bu ngeen nekkoon ca asamaan si sax, Yàlla dana nu yéegal ci yéen mbaa mu wàccee leen fii ci nu, jërul ngeen di sonal seen bopp. Noonu la wéyee ba sun boroom defal ko tawfiq mu fatxu dëkk boobu. Ginnaaw Xinasrin waqa xew-xew Qaysariya. Ci at moom ba tey mooy atum 15 ci la Umar ibn Xataab digale Muawiya ibn Abi Sufyaan mu dem Qaysariya. Mu bind ko bataaxel ni ko de dénk naa la Qaysariya, dem fa te dimbandikoo Yàlla ci ñoom, te bari looy wax laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, allahu rabbuna wa siqatuna wa rajauna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Ni ko bari la looy wax loolu. Léegi noonu la Muawiya demee encercler ko moom itam, wër ko ndomba, farlu ca xeex ba ba Yàlla defal ko tawfiq yi mu ubbi ko. Ajnaadin Ibnu Jarir wax na ne ci at mi ci la Umar ibnu Xataab radiallahu anhu bind Amr ibnu al-Aas ni ko na dem Quds. Amru ànd ak Shurahbil ibnu Hasana ordon, mu bàyyi fa ku ñuy wax Abul Awar Asulami. Ba ñu demee ba Ramla, mu fekk fa mbooloo mu bari ci waa Room, ku ñu wax al Artaboon jiite leen. Artaboon nekkoon ki gën a yéeme, gën a mën a jommale, gën a muus ci waa Room. Artaboon mi ngi tegoon ca Ramla ay soldaar, Quds mu teg fa mbooloo ay soldaar. Omar Amr ibn al-As bind Omar ibn Xataab leeral ko mbir mi ni mu demee, ni ko kii ñu fi dajee muy Artaboon wax nañ ni mooy ki gën a muus ci Roome yi. Foofu la Omar radiallahu anhu waxee ni bisimilah, kon nag boole nanu Artaboonu Room ak Artaboonum arab yi, xool leen nag fu mbir yi mujj. Ramayna artaboona roomi bi artabooni al arab fanzuru amma tanfarij. La Umar ibn Xataab wax. Noonu la Amru songoo ak ñoom, ñu xeexe ca béréb boobu ñuy wax Ajnaadiin, xeex bu tar bu mel ni Yarmuuk mbaa mu gën koo metti, ba Artaboon daa mujj daw dem Baytul Maqdis. Ba mu demee fekk na Amr ibn al-Aas yabaloon fa ay nit ñu encercler woon, ñu jëmoon foofu ñu encercler woon ko, waaye jullit yi dañ ko yaatal mu jàll. Jullit yi ko encercler woon dañ ko yaatal mu jàll. Bam jàllee léegi nag bi ñu delsee ci Amr ibn al-Aas, fekk mu dugg biir Ajnaadiin. Ginnaaw bi it mu fatxu ji fa ñu wax Gassa. Quds kooku nag ci la mbooloom jullit mi dajaloo, ñu wër ko ndomba, wër ndomba gu tar, ba dañoo mujj wommatu, nangoo def musaalaha ak jullit yi, jàmmoo ak ñoom. Waaye ci sartum nag jëmmi xalifa bi ci boppam mooy ñëw signé ko, signé benno, signé jàmmoo googu.
Noonu jullit yi bind Omar ibn Xataab bataaxel di ko wax sart bi. Omar diisoo ak mbooloom saxaaba ma fa nekkoon, ñenn ñi rafetlu dem gi, ñenn ñi ni ko toogal, waaye mu gën a jeng jëm ci xalaatub dem gi. Ba noonu la jóge moom Omar ibn Xataab dem baytil muqaddas ngir fasi kulëre googu yi ak ñoom. Noonu la Omar ànde ak arma yi daal di jëm nag baytil maqdis Madina, mu bàyyi fa Ali ibn Abi Talib mu nekkal ko fa. Arma yi biñ demee ba Saam, Omar ibn Xataab bi mu àndeek mbooloo moom yi ñëw ba Saam, wàcc fa ñu wax Aljaabiya. Kilifa yooyu gàttandu ko, Abu Ubayda jiite leen, ngi ànd ak Xaalid ibn Walid, ànd ak Amr ibn al-Aas, ànd ak Yazid ibn Abi Sufyan. Kilifa Xuds yi génn ngir daja si ak Omar. Noonu la xalifa bi tàbbee ca Xuds, jàmmoo ak nasraani baytil maqdis. Waaye Artaboon moom dafa lànk jàmmoo googi ak jullit yi ba dafa daw dem Misra, wéyal xeex bi digganteem ak jullit yi ba foofee lañu ko mujj reye. Ñii daal fii daal lañu jaar ba réewi Saam yépp mujj dugg ci loxoy jullit yi, walillahi alhamdu. Biñ demee ba ci atum 17 ci lañ waroon ndomba Abu Ubayda ibn al-Jarrah ca Himas, moom itam dëkkam boobu nga xam ne dañ ko fatxoo comme fa lañ ko yabaloon, fa la dal di dem nag jiite ko, yor atte di ko lijjanti. Waaye waa Room takkatoo ak ahlul jazira, léegi ñu daal di ñëw encercler ko, wër ko ndomba kapp. At moom yi bi loolu amee, Abu Ubayda yónnee ca Xaalid ibn Walid mu ñëw jóge Xinasrin, waaye it mu bind bataaxel leetar, mu bind Omar leetar di ko yëgal loolu xew. Omar bind Saad ibn Abi Waqaas, booba ma nga ca Iraq, ni ko na boole dajale mbooloo, boole leen ku ñu wax Alqaqa ibnu Amr te yabal leen Ximas ñu dimbali ji Abu Ubayda, ndax dañ ko wër ndomba foofe. Waaye mu jox ko ndigal ni ko mu dajalewaat beneen arme boo xam ni da leen di yebal ci waa Al Jazira, ñoo ñi nga xam ni ñoo kompale woon taktoo ak waa Rome ngir encercler Abi Ubayda, na fa yebal mbooloo moom itam ab arme boo xam ni ka koy jiit na doon Iyaad ibnu Ghunm. Noonu la ñaari arme yooyu génnee ca Koofa. Omar ci boppam génne Madina ngir dimbali ji Abu Ubayda. Bi mu ñëwee ba ci béréb bu ñu wax Sara, ni ko Ibnu Isxaqa nettalee, waa Al Jazira dégg ni armo yaa ngi ñëw, ñu daal di lalli bàyyi fa Rome yañ doon jàppale. Waa Rome it biñ déggee ñu ne Omar ibnu Xataab ci boppam jóg na mi ngi ñëw, loolu indil leen ak doyadi ak ragal. Noonu bi mu leen di ak ragal ba ñenn ñi ba ay manka am ci seen biir, Xaalid ibnu Walid wax Abu Ubayda ni ko gën a dal ci seen kaw. Abu Ubayda def loolu yi, Yàlla ubbi sange soos yi, ñu gañe leen, dàq waa Room ñu daw. Dëkk ñoo ñu leen doon dimbale di agsi ci lu toll ci 3 fan wala 3 guddi ci la nga ñaay loolu am. Moo tax Abu Ubayda bind bataaxel leetar di ko laaj ne ko ndax danaa leen dugal ci biir màngit mi, danaa leen sedd wala duma leen sedd? Omar ni ko sedd leen, ndax noonu yooyu kat li leen néewal doole ba tax ñu daw ngeen gañe leen, ñii ñoo ko sabab. Moo tax Xaalid ba muy seddale màngit ma da leen caa seddaale ñoom armo yooyu doon ñëw te agsi. Ci at moom yi muy atum 17 ci lañ fatxu al jazira, ci ni ko Sayfu ibn Amr waxe, ni ko Sayfu waxe, wax na ni ka ko ubbi mooy Iyaad ibnu Ghunm ak Abu Musa al Ashari yu. Waaye nag ubbi wuñ ko ci doole, dañ ko ubbi ci waxtaan, négocier jàmmoo ak ñoom, ñu bàyyi leen ñu doxal liñ bëgg a doxal, am galak bu ñuy génne te ñu jàll ca lañ doon te ñu jàllale ñoom itam seen programme. Ci atum 18 bi gàddaay gi amee 18 at, Ci la bekkoor bu metti am akub xiif bu tar ca Xijaaz, ñu tudde ko Amur Ramada. Wax nañu ni li tax ñu tudde ko Amur Ramada mooy suuf si dafa dem ba ñuul ngir manqué taw, ba couleur bi dafa mujj mel ni ab doom, ñu tudde ko atum doom ba. At moomu tar bekkoor boobu diireen lu mat 9 weer. Umar ibnu Xataab ci biir bekkoor bi mu amee mu giñ ne duutu mosati diwug ñor, duutu naanate soow, te du nit ñi dañoo dem ba leqali ko. Li fekk nit ñi amuñu lu ñu jàpp, du lekkati diwug ñor, du naan soow, te mën na koo am de, waaye dafa bëgg a ànd ak jullit yi la ñuy yëg mu di leen ko yëgle, ak it xam responsabilité bi ko Yàlla yan. Noonu Omar bind kilifa yooyu ci dëkk yi ni leen nañ jàppale waa Madina ndax bekkoor bi. Abu Ubayda ibnu Jarrah andi na 4000 sëf ci aw ñam, Amr ibnul Aas andi lu demee noonu moom itam. Waaye mbooloom dëkk yépp dañoo fàq ñëw Madina di fi dund, ñëw ci Omar ibnu Xataab, la mu yoroon ci baytul maal lépp mu dundale leen ko ci aw ñam ak ci alal bu mu jeex. Noonu Omar ci at moomu la def jullig baaw naan, jàpp ci loxol Abbas ibnu Abdul Muttalib, def tawassul ci moom, daal di wax sun borom ni ko daanañu def tawassul ci sa yonente bi, léegi noo ngi nii di def tawassul ci sa baayu yonente bi, ñaan nga xettali nit ñi. Noonu la ñaane ba boof, ñaan ba Yàlla xettali leen ci ab taw, ba mbir mi soppiku, bekkoor bi soppiku dem def naataange, nit ñi door a delluwaat fañ dëkkoon. Waaye at moom it ci la xew mbas mu metti ca dëkk bu ñuy wax Amwaas, ñu di ko tuddee taaxoonu Amwaas. Mbas mu metti moo xam ne ñu bare bare bari faatu nañu ca. Wax nañu ne Omar ibn Xataab jógoon na jëm si Saam, waaye bi mu ñëwee ba agsi Sara ci la ko kilifa yi dogalee, xamal ko ne ko mbas mu metti dafay am, mu dëpp. Ba mu ci diisoo saaba yi, ñi ne ko dëppal, ñi ne ko ginnaaw dangaa jóg ngir ñëw jàllal, waaye mu gën a jël xalaatu dëpp. Ginnaaw bu mu ko jëlee ba noppi sax la Abdurahman ibn Awf ñëw ni man kay di déggoon naa lu ci yonente bi waxoon, ndax neewoon na saa bu ngeen ko déggee ci suuf bu leen fa dem, bu tàbbee ci suuf ngeen nekk fa it bu leen génn ngir di ko daw. Kon mu dëppoo ak gis-gisoo Omar moom xadiisu yonente bi boobu sallallahu alayhi wa sallam. At moom yi ci la Abu Ubayda ibnul Jarrah faatu ci mbas moom yi. Wax nañu ni Omar bëggoon na ko xett li musal lool ci mbas mi, ba bind ko bataaxel ni ko dama laa soxla soxla su jàmp, ma bëgg sama bataaxel bi saa boo ci jotee lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi te ñëw. Waaye Abu Ubayda bi mu jàngee bataaxel dafa xam ne rek Omar daf ko bëgg a musal ci mbas mi rek moo tax mu di ko woo. Mu bindaat ko bataaxel ni ko damaa bëgg loolu li nga may doyee xam naa ko, ma bëgg nga jéggal ma ndax damaa nekk ak mbooloom jullit moo xam ni sama bopp gën a lu ma leen. Nee Omar bi mu jàngee bataaxel bi dafa jooy ba mbooloo mi fi jege woon dañ ko ne Abu Ubayda daa faatu. Mu ni faatuwul waaye daanaka faatuwul waaye daanaka. Abu Ubayda ibn Jarrah ci mbas moom la faatu, Muaas ibn Jabal ci la faatu, Yazid ibn Abi Sufyan ci la faatu. Bi Yazid faatu la Omar teg Muawiya mbokkam ca Dimashq mu yor àtte ba. Biñ demee ba mbas moomu jeex nag ci la Omar dogoo ci ñëwaat Saam, dogu ci wër dëkk yi ak moomeel yi, wër kilifa jullit yi mu yebal ci ay béréb, siyaarenteeg ñoom, dogu it ci ñëw Saam ngir séddale si miraas yi, ngir dafa ñi ci faatu nuñ leen di miraas dafa lëntoon lool ci jullit yi. Omar togu woon ci ñëwaale fi ngir séddale miraas moom yi. Noonu la fa ñëwee ba miraas ña fa faatu woon, daal di leen di xutba, waar leen, daal di dellu Madina. Kon li doxoon diggante jullit yi ak nasraan yi ci réewi Saam Foofu yi la yem. Léegi kon ñu dugg ci tomb ñetteel bi nga xam ni futuhaat yi xulafaa rashidun yi doon def, xulafaa rashidun yi futuhaat yi ñu doon def. Ñetteelu tomb bi mooy xeex bi ñu doon xeex ak waa Rome ci càmmoñu Afrique, te mooy Misra jëm na le. Fatxu Misra, Misra nan lañu fa dugale diine? Gannaaw boo Amr ibn al-As noppee ci loolu yi ñu ko yanoon te mooy fatxu Filistin, dafa diisoo ak xalifa bi ci bëgg a fatxu ji Misra, ndax Filistin ba fi nekkee li gën a doon sécurité ci yow mooy li ko wër lépp nga fexe ba mu doon moomeelu jullit yi, nga teg fa ay jullit ndax mu gën a mën a aaru, def ko mu doon ab ñekk. Noonu la diisoo ak Omar ci fatxu Misra. Omar jox ko ci ndigal mu daal di jóg moom Amr ibn al-As dem fu ñuy wax al-Uraysh, dem Farma, dem fa ñuy wax Balbis, fekk fa arme bu mag boo xam ne Artaboon ma dawe woon ca Quds moo ko jiite. Waaye noonu lañu leen gañe jàll Ummu Dunayn, daal di fay xeex xeex bu metti. Amru daal di yabal yónnee ci Omar ibn Xataab di sàkku ci moom ndimbal. Omar yónnee ko arme boo xam ne mat na 4000 nit. Zubayr ibn Awam ci la bokk, Ubaadatu ibnu Saamit ci la bokk, al Miqdaad ibnul Aswad it ci mbooloo moom yi la bokk. Noonu la armob jullit yi dajee ak armob Room, ñu xeex xeex bu metti ci béréb bu ñuy wax, ci peggu béréb bu ñuy wax Aynu Shams. Jullit yi gañe leen gañaay lu met lu wóor. Noonu la ñu dëgërale nag seeni nekkuwaay ci Ummu Dunayn ak Aynu Shams. Mu mel ni kon bañ xasee jël yooyu dara desatul lu dul sanges Babylone. Babylone nag mooy moom la ñuy wax al Fustaat. Noonu ñu daal di avancé jëm Fustaat. Bi ñëwee dañ ko encercler, wër ko ndomba wër gu tar, ba fa mujj mooy jullit yi mujj gañe leen, ubbi sange soosi ba ñoom ñu nangoo joxe galak, jullit yi nangul leen ko. Ginnaaw ba Amr ibn al-As ubbee al-Fustaat la yabal ay armo ñu jëm ci yeneen dëkk ci dëkki Misra yi. Ginnaaw yooyu yépp nag la tàggoo Omar ibn Xataab ngir fathu al Iskandariya, mu jox ko ci ndigal mu dal di fay dem. Moom itam ay guerre yu bari dox na seen diggante ak ñoom diirub 3 weer yoo xam ni lépp suñ boroom jullit yi lay dimbale ñuy gañe nga ñaay lu wóor. Ginnaaw buñ fatxee Iskandariya, buñ ko fatxoo la fa Amru teg Abdullah ibn Huzafa boole kook mbooloo ci jullit yi ñu des fa, moom mu dellu al Fustaat. Waaye jullit yowoon ca Iskandariya ginnaaw bi dañoo firi yéefar yi dañoo firi kóllëre gi doxoon seen diggante ak jullit yi, indi fa ay jafe-jafe yu bari. Moo tax guerre bi doxaat seen diggante al waa Iskandariya ak jullit yi ci géej gi ak jéej gi, mu doon xeex bu méttee métti. Jullit yi deewoo fa deewoo gu métti goo xam ni ci lañ mujj nag gañee ngañaay lu wóor ba Iskandariya dellusiwaat ci seeni loxo. Noonu Amr ibn al-As ginnaaw bu mu fatoo Iskandariya mu bëgg a aar wetuk sowoom, moo tax mu dugg ci àll bi noonu ba àgg ci fi ñuy wax Burqa, ubbi ko daal di jàmmoo ak waa dëkk ba ci ñu nangoo joxe garag. Mu yabal ka ñuy wax Uqbatu ibn Naafi mu dem fa ñuy wax Az-Zuwayla. Omar ci boppam, Amr ibn As ci boppam moom jëm ci jàll ci wàllu sow ba àgg Trablus. Waaye waa Trablus jànkonte ak moom jànkonte yu metti, waaye dañoo mujj womatu ci ay loxoom. Noonu la Amr binde Omar ibn Xataab xalifa di ko wax ni ko Afrique jege noonu, te bu ñu nee Afrique booba Tunis jamono bii nu toll moom lañu daan wooye Afrique. Mu ne ko Afrique jege nanu, jege na Trablus, ndax doonu jox ndigal ci ñu dem ubbi ji ko. Waaye Omar tere ko. Bi mu ko teree nag mu daal di yem foofu, daal di dellu Misra.
Libi googi mu teg fi Uqbatu Naafi mu yor atte yi. Kon foofu la futuhaat yi yam ci jamonoy Omar ibn Xataab. Foofu yi di tolloog 23 at ci gàddaay gi, ci la ñu rey Sayyidina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu. Ci tabaxaatu Ibn Saad ma nga fay wax ne Omar ibn Xataab ba mu ajee ajam gu mujj dafa ñaan Yàlla de dama màggat naa te sama yax sew na te ragal naa sama njaboot di tasaaroo, Yàlla na nga ma ñëpp, Yàlla na nga ma jël ma bañ a lott, bañ a néew doole, nga ñëpp ma yit ci lu dul ñu di ma yedd. Ibnu Saad ba tey wax na ni Omar ibn Xataab xutba na aljumua, gannaaw bu mu sant Yàlla tagg ko, dafa wax ni yéen nit ñi, man day dama gént gént goo xam ni jàppewuma ko lu dul ni sama dig dafa teew, ndax dama gis ak séq gu xonq mu cof ma ñaari yoon, ma wax ko Asmaa bint Xumays, mu xamal ma ni ma ki may rey ab ajami yu lay doon, maanaam kenn ci ajam yi moo may rey. Ibnu Saad ba tey nettali na ni Umar ibnu Xataab wax na ci ak ñaanam benn bis ne allahumma inni asaluka shahadatan fi sabilik wa wafaatan bi baladi rasulik. Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma dee ci saw yoon, shahadata mooy dee ci xare, na nga ma mayit ma dee ci sa dëkku yonent bi. Ba tey Ibnu Saad nettali na ni Umar ibnu Xataab da daan bañ kenn ci ñi ñu jàpp ku ci doon magum jëmm koo xam ne xas na baalix rek, buñ ku ñu jàpp ci xare bu xasee baalix buñ ko may mu dugg biir Madina. Loolu daf ko daan tere ba Mughira ibnu Shu'ba bind ko bataaxel boobu ma nga ca Kuufa di ko wax as ngóoram soo xam ni dafa jàmbaare ci liggéey yu bari, di sàkku ci moom mu dugal ko Madina, ndax nee na ko liggéey yi muy liggéey dana amal nit ñi njariñ foofu, ndax mën naa tëgg, mën naa yat defar ay kuur ak i gënn, mën naa dessiné. Omar jox ko ndigal ci mu yebal ko. Léegi Mughira di sàkku ci moom 100 dërëm par weer. Mu ñëw ci Omar, moom jaamub Mughira boobu ñu daan ko dàkkentele Abu Lu'lu'a, te ñenn ñi ni mi ngi tudd Fayrouz. Mu ñëw ci Omar ibn Xataab di ko jàmbat tegandaay li ko Mughira di teg, ni ko dafa diis ci man. Omar ni ko loo mën a liggéey? Mu wax ko lim mën a liggéey. Omar ni ko lii ñu la teg day bariwut ci lii nga mën. Waaye mu génn mer di fuut fuuti. Omar am ay guddi ginnaaw bi Abu Lu'lu'a mu romb ko, Omar woo ko ni ko kaay, mu ñëw. Mu ne ko ndax néewuñu ma wax nga ni bu ma neexoon danaa liggéey kuur goo xam ni day dëbb ci ngelaw li. Nee na jaam bi geestu ko mer daal di ñëkkal kanamam, te boobu Omar mi ngi ànd ak ay nit ñu ndaw ñu néew a nga fa. Mu ne ko danaa la liggéeyal kuur goo xam ni nit ñi danañu ko waxtaan. Ba mu ko wanee gannaaw, Omar daal di wax mbooloo moom nekk loo ni leen kii de daf maa tëkku. Waaye mu am ay fan Abu Lu'lu'a wut ab gobar, ab paaka boo xam ne paaka ñaari boor la, ponk bi nekk ci digg bi nga xam ci digg bi lay jàpp. Mu nëbbu ci benn koñ ci koñ jàkka ji, ci miirug fajar gi, foofu la nekk. Ba ni Omar génne di yee nit ñi ngir jullit fajar, te booba Omar dafa baaxoo woon saa bu waxtu jotee mooy génn di yeete. Waaye bi mu jegee Abu Lu'lu'a mu daal di tëb dal jam ko ñetti jam-jam yoo xam ne benn bi ci ron jombox bi la ko jam. Jam-jam boobu moo xotti deri biir yi, mooy bi ko rey. Mu daal di walbatiku nag ci waa jàkka ji. Mbooloo mi biñ ne kër kër wutsi ko, ku ko jege rek mu jam la, di jam ne ni joor rek càmmoñ. Ba ñi dul Omar ñam ci jam mat nañ 10 nit ak nangam, ñi ne nañ 11, ñi ne 12. Bi ko nit sànnee am mbubu ngir ñu lëmas ko ci ngir mën koo jàpp, bi mu xamee ne jekk dina mu rey boppam. Omar bi deret ji tuuroo lu bari, nit ñi wër ko, mu ni leen nee leen Abdurahman ibn Awf na jiite mbooloo mi.
Waaye deret ji gën a tuuru ba dafa mujj xëm. Ibn Abbas nee na man maa yenu Omar maa ñeneen ba dugal ko këram. Abdurahman ibn Awf jiite mbooloo mi, muy jàng, mbooloo mi daan dégg kàddu googu fakk nañu ko, xamewuñ kàddu dal, nañ kàddu gi daal lu gën xamam. Ibn Abbas nee na moom noonu laa toogee fa Omar, mu nekk ci xëmte loolu, dafa xëm ba bët set, ba jant ba bët set. Bët setee mu xeqi daal ñuy xool ne ndax nit ñi julli nañu. Ñu ni ko waaw, julli nañu. Mu daal ni julli de ku ko bàyyi islaam moom mënoo ko am, ak njullit mënta nekk ci ku bàyyi julli. Daal di laaj satala, jàpp, daal di julli, daal di wax Abdullah ibn Abbas ni ko génnal nga laaj nit ñi kan moo ma rey. Ibn Abbas nee na ma génn ba ubbi buntu kër bi, gis ni ñëpp ñu dajaloo jaaxle lool ci mbirum Omar. Man leen kan moo jam amirul muminin? Nee na ñu ne ma aduwullahi Abu Lu'lu'a, noonu Yàlla bi di Abu Lu'lu'a, di jaamu Mughira ibnu Shu'ba moo ko jam. Nee na bi ma ñëwee ci Omar fekk mu di ma xaar, di xaar lu ma koy wax ci li ma yónnee woon. Ma wax ko mu ni alhamdulillahi alladi lam yaj'al qaatili yuhaajjuni inda Allahi bi sajdatin sajadaha lahu qattu. Mu ni sant naa Yàlla mi nga xam ni deful ki ma rey muy layoog man ëllëg ca kanam Yàlla ci ab sujjóot bu ma sujjóotal Yàlla. Daal ni yaakaar naa ne moos arab yi duñu ma rey. Abdullah ibn Omar nee na Omar ni ko yónnee leen ci ab docteur mu xoolal ma jam-jam bi. Waaye nee na ñu yónnee ci ab docteur. Docteur bi bi mu ñëwee dafa jël am njar jox ko ko, waaye bi mu ko naanee mu génn mel ni deret. Nee na ma woo beneen docteur ci lansaar yi ak beneen bu bokk ci Bani Muawiya, ñu jox ko soow, soow mi génn ci jam-jam bi weex. Nee na docteur bi daal di ni o yaa amiral muminin, ni ko yow kilifa ak jullit yi, boo amee looy dénkaane ba yoboo dénkaane ko de. Omar ne waaw, wax na ma dëgg de, ndax moo xam lu lii du ma ko gëm, danaa ko weddi. Omar ñu ngi ko jam bisu àllarba, àllarba joo xam ne 4 fan moo des ci weeru tabaski, 4 fan des ci weeru tabaski. Ni kon bi ñu ko jamee àllarba, gaaw la gaañu, ñu denc ko ci bisu dimanche ci njëlbeenu weeru muharram radiyallahu anhu. Am na 63 at, waaye wuute yu bari na moo am ci at yi mu am 63, ñi ni juróom, ñi ni 61, ñi ni 60 kepp, ñi ni 59, ñi ni 55, ñi ni 50 la am ak ñeent. Suhaybu Ar-Rumi yu moo ko jullee ci biir jàkka ji, moo jullee Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu. Omar ni mu dénkaanee xilaafa gi, Omar ibnu Xataab dafa joxe ndigal ni na Suhaybu Ar-Rumi yu jiite ci jàkka ji. Dañ ko woo mu ñëw, mu ne ko jiiteel nit ñi 3 fan bañ tànn xalifa. Bu ñu ko tànnee nag mu doog a seet moom muy def. Bañ ko waxee ni ko wutal koo fi tegit, dañu leen duma ko gàddu bi may dund, da leen ko gàddul ginnaaw bi ma faatoo. Waaye 6 nit a ngi ñoo xam yonente bi mu fiy jógee gërëm na leen, ku ngeen ci tànn ku ne su ma dajeeg sama borom, su ma laajee la tax ma teg ko fi, la ma koy tontu dinaa ko xam. 6 ñooñu mooy Usmaan ibnu Affan, Ali ibnu Abi Talib, Talha ibnu Ubaydillah, Az-Zubayr ibnu al-Awwam ak Abdurrahman ibnu Awf ak Saad ibnu Abi Waqas. Mu ni leen na Abu Talha nekk bëkk néeg bi, bàyyi leen ñu dugg ci ab néeg diisoo. Mu ne waaye nag bu ñu diisoo 3 fan, bu ñu dëppoowul ci kenn ka tere ñu dëppoo ci nañ ko rey. Noonu Omar wax doomam Abdullah ni ko xoolal li ma amee ci bor, bañ ko wàññee mat 80,006. Mu ne ko sama alal ak sama njaboot buñ ko mat, bu ko matee fay ko ci, bu ko matewul duggal ci giiru Bani Adi nga laaj leen ñu jàppale la ci, bu ko seeni alal matewul demal ci Quraysh, waa Quraysh gépp ñu jàppale ko. Noonu la ko waxee ni ko fexeel ba fay bor boobu. Daal ni ko nga dem ci umul muminin soxna Aïcha radiallahu anha, Wax ko ni ko maa ko doon tàggu ngir bëgg ñu denc ma foofu yi ci sama wetu ñaari àndandoo yooyu, mu yonente bi ak Abubakar. Bam ca demee, soxna Aysa ne ko sama bopp li laa ko fi bàyyi loon, waaye nag danaa ko jox, danaa ko gënal ci sama bopp jox ko ko. Bam ñëwee wax ko Omar, Omar bég ci sant sunu borom, sant Yàlla tabaraka wa taala. Omar mooy ki jëkk a formé ab kuréel ci saxaaba yi, ñu tudde leen ahlu shura, ñu doon ñi nga xam ni dafa mel ni ab assemblée nationale moo ko jëkk sos moom Omar, jël mbooloo moo xam ni yonente bi gërëmoon na leen, ñu doon ñi jiitu woon ci islam, lépp lu ñuy def ñu diisoo ci, buñ ci dëppoo ci ay kàddu loola ñu wéel ko. Ñooñi di juróom benn ñu di ahlu shura, ñooñu la Omar wax ni nañ tànn xilaafa gi ñoom ci seen biir, nañ ko tànn. Wax it ni bu ñuy tànn Abdullah ibn Omar na fa teew, na teew jotaay ba, doon conseil technique, maanaam ku ñu tànn na koy laaj xalaat di ko dimbali ko, waaye nag mbir mi yoonam nekk ci buñ ko fal. Nan la ñu tànnee ak Usmaan? Ahlu shura ñooñu dañoo dajaloo ci ab néeg, ku ñu wax Abu Talha al Ansari yi taxaw di ab bëkk néeg di tere nit ñi dugg si. Léegi ñoom juróom benn ñooñu bi ñu dajee, Saad ibn Abi Waqaas jox kàddoom Abdurahman ibn Awf, Talha ibn Ubaydillah jox kàddoom Usmaan, Az-Zubayr ibn al-Awwam jox kàddoom Ali. Ñoom ñett ñooñu bi ñu ci desee kon muy Abdurahman ak Usmaan ak Ali, kon ñoom ñett ñoo war a xëccoo xilaafa gi. Abdurahman wax Ali ak Usmaan ni leen kan ci yéen mooy bàyyi ab ciram, ñu jox ko mu àtte. Ku nangoo bàyyi rek àtte ñaar ñi ci des. Ñoom ñaar ñëpp ñu ni cel, muñ leen man bàyyi naa sama cër. Léegi nag danaa warlu sama diggante Yàlla ak diine ni danaa fal ki gën a yeyoo dëgg ci yéen. Ñu ni ko waaw, ñu nangul ko ko. Kenn ku ne ci ñoom wax ak yow ci li nga am ci ay ngëneel. Aliyun yow de ni nga bokk yonent bi, ni nga demee, def nga laa, def nga lii, def nga laa. Dem ci Osman, li nekk ci ay ngëneel ci moom lépp mu leeral ko. Ni leen nag dama bëgg a yéen ci yéen kóllëre bu dëgër, mooy képp koo ci xam ne fal naa la da nga dox ci ak maandute, su ma falee sa morom nga jàppale ko. Ñoom ñëpp ñu d'accordal ko loolu yi. Ñu leen kon nag bismillah. Abdurahmaan daal jóg di diisoo ak nit ñi, kenn kenn, ñaar ñaar, ak i mbooloo, di ko def ci secret, di ko def ca kaw, di ko wax ca kaw ñëpp yi dégg, ba dem ci jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci seeni biir berkende sax, mu diisoo ak ñoom, diisoo xale yi, diisoo ñi fiy ñëw ci dëkk bi, diisoo kaw kaw yi fi ñëw dellu. Diirub ñetti fan kum gis di diisoo, di waxtaan, di lijjanti. Gisul ñenn ñaar ñu wuute ci jiital Usmaan. Ku dul Ammar ibnu Yaasir ak Miqdaad day ñoo tuddoon Aliyun xaw koo jiital, te bi mbooloo mi ëppee fii dëppaat nañu dellu si ànd ak xalaatu mbooloo moom. Bisu ñeenteel bi ci la Abdurahman ibnu Awf dajeek Ali, Usmaan ak Ali ci kër jarbaatam bu ñuy wax al Miswar ibnu Maxrama. Al Miswar ibnu Maxrama ci këram la Abdurahman daje ak ñaari kilifa yooyu, mooy Usmaan ibnu Affan ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Mun leen man de laaj naa nit ñi seen mbir, gisuma kenn ku leen yemale kenn, gisuma kenn ku leen yemale kenn. Ñu leen nañ dem ca jàkka ji mag yéen. Ñu daal dem ci jàkka ji, mu yónnee kilifa yi, muhaajiroon yi, kilifa yi lansaar yi, kilifa yépp ñëw ba jàkka ji fees del ba kenn xaju fi. Abdurahman yéeg ci jàkk, yéeg ci mimbaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax, daal di ñaan lu yàgg, daal di yéen nit ñi, laaj naa leen ci suuf, laaj leen ci kaw, gisuma, fekkuma, gisuma kenn ci yéen di yemale kenn ak ñaar ñii, benn Ali mbaa Usmaan, waaye yemale leen leen kenn. Daal ni Ali jógal. Ali jóg, Abdurahman jàpp ci loxoom ni ko ndax mën ngaa jaayanteeg man ci alquran ak sunna ak jëfi Abubakar ak Omar? Mu ni ko déedéet, sama kem kàttan laa man, li ma man rek laay wax, li ma man laay def. Mu daal di koy wàcc, daal di Ousmane jógal. Ousmane jóg, mu jàpp ci loxoom wax ko la mu waxoon Ali ni ko ndax mën ngaa jaayanteeg man ci jëfe alquran ak sunna ak jëfe Abubakar ak Omar? Waaw. Abdurahman teen ci xadd, xool xaddu jàkka ji, booba loxoom mi ngi ci loxol Ousmane, Mu ni allahumma asma washhad, Yàlla déggal te seere. Allahumma asma washhad, Yàlla déggal seereel. Daal ni Yàlla li ne woon ci sama loos summi naa ko def ko ci loosu Usmaan, daal di jaayante ak moom. Mbooloo mépp daal di faq ñëw di jaayante ak Usmaan ci ron mimbaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Ali ibn Abi Talib wax nañu ni moo jëkk a jaayante, ñii ni moo mujj a jaayante. Kon loolu yi mooy mujjug Umar ibn Xataab ak ni ñu tànne xalifa. Ñu jàngat ci tuuti ci histoire bi rek, jàng ci ay durus yoo xam ni dañu koy jàngat. Li ci des ñu bàyyi ko ci xelum nit ñi koy déglu, ñu jàngatal seen bopp. Waaye liñ ci jëkk jàngat daal mooy kilifa mënta ñàkk, kilifa mënta ñàkk. Danañ ko jànge ci histoire bi ni fokk nit ñi danañu tànn kilifa mu nekk ci seen kanam, dara doo ko mën a jàll. Waaw, loolu moom adduna daf ko laaj, diine laaj ko. Mu feeñe nag ci yonente bi mu fi jógee, saxaaba yépp lu ñu dëppoo ci tànn Abu Bakar. Abu Bakar bi mu diisoog ñoom ci Omar, ñu nangul ko mu teg fi Omar. Loolu kon ci njëkk a jànge ci dërs yooyu mooy xam li kilifay tekki, ñu xam lu mënta ñàkk la ba mbooloo mu mën a doon nañ sàkk pexe ba jiital kenn. Danañ ci dégg it ni saxaaba yi li leen gënoon a jàllale gannaaw bu pas-pas bi jàllee mooy déglu ndigal ak topp ko. Nangoo topp ndigalul kilifa bokk na ci la leen gën a jàllale. Ndax Xaalid ibn Walid, Abubakar moo ko digal mu dem Iraq, mu digal ko mu jógee Iraq dem Saam, mu daldi koy def, mu digal ko mu jiite armo ya, loolu lépp mu def ko. Bi Omar ibn Xattaab ñëwee ba folli ko, joxe ndigal ne Abu Ubayda ibn Jarrah laa fal, na Xaalid joxe bagage yi it, ca saase la topp ndigal loolu, joxe bagage yi, daal di doon kenn ci mbooloo mi topp ci ginnaaw Abu Ubayda ibn Jarrah. Ñu xeex jikko ju rafet jooju ak nangoo topp kilifteef googu yi war nañu ko jàngee ci saxaaba yonente bi radiyallahu anhu. Waaye ñu dégg ci it ne folli gi Omar ibn Xattaab folli Xaalid ibn Walid, folliwu ko ngir bañ ko, folliwu ko ngir dara lu dul ragal ak woru nit ñi di woru ci Xaalid, jàpp ni ci ak njàmbaareem leen Yàlla dimbale, ndax dañu woon dinaa ko folli moog Musanna ba jullit yi xam ne Yàllaa leen di dimbale, waaye ndimbali nekkul ci loxol kenn, kuñ fi teg rek dana jàll, ngir dina jël suñu borom jubloo jàppale. Ñu xamee ci it ni kon loolu yi mooy wax ji. Waaye Umar ibn Xattaab ëppante naag bañante ka weddente ak Xaalid ibn Walid. Waaye dinañ jàng ci histoire bi ni gañaayul jullit yi tekkuwul ci bareeku néew, waaye pas-pas bu dëggu ak ku wakkilu ci Yàlla ci lay jaar. Bataaxel boobu Abu Hurayra, Abu Bakar bindoon saxaaba yi wax na ci loolu. Xame nañ ci it ni li leen tax a jàll fu ñu àggale dina ñu àggale ko fa mooy nangoo walanteeru ci seeni bakkan ak seeni alal. Ndax bi ñu fàttu Dimashq encerclé nañ ko ñii ni 6 weer, ñii ni 70 fan, waaye Xaalid ibn Walid dafa mujj def wolante ba bëtt jàll. Kon bëtt googu, wolante boobu bokk na ci liy dimbale jullit ci jamono bu ne ñu jiital Yàlla ci seen kanam te am pas-pas. Waaye danañ ci jàng it ni bokk na ci li taxoon ñuy gañe, Yàlla di leen dimbale ñuy jàll, mooy ak ragal Yàlla, ndigal Yàlla yi ñu fonk ko di moytu ya muy tere. Loolu Abubakar wax na leen ko ci bataaxal bu mu leen bindoon. Naka noonu bi ñu leen tàqee ba Hiraql laaj leen lu tax ñu gañe leen, la kooka lim mooy li tax ñu gañe daal mooy ñoom dañuy yendoo woor, di fanaane julli, di digle lu baax, di tere lu bon, di matal kóllëre. Ñun ñii nag la tax ñu gañe mooy dañuy naan sàngara, di njaaw, di def lu bon. Kon jullit na xam ni la koy may doole mooy mu jafandu ci diine bu dëgër, di sabab lu kem kàttanam te wéeru ci Yàlla. Loolu kon nañ ko jàng ci doxiinu saxaaba yonente bi yi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dinañ jàng ci siira Omar it julli nu mu ama doole ci islaam, ndax bu xamee ba ximaliku lim jëkka lijjanti mooy ndax julli yi julli nañ, bañ ko ne waaw mu ni waliful amoo islaam. Waaye dinañ jàng ci histoire bi it ni nit Lu mu baax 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 du tax mu mucc ci ay noon. Bu kenn doon mucc ci ay noon ngir ko ragal Yàlla ku maandu te, kon Umar ibn Xattaab dana mucc. Waaye loolu mooy li suñu borom dogal ci kaw suuf. Waaye xiif bi xewoon ci amul ramada ak mbas mi xewoon ca Amwaas ba kilifay jullit yu bari faatoo ca yëpp, danañ ci déggee wax ji suñu borom wax ni: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarat wa bashir sabirin. Danañ ci dégg ni suñu borom moo tëralee addunaam noonu, di nattu jullit yi ci ak ragal, di la nattu ci ab xiif, di la nattu ci manqué teg alal, di la nattu ci ay tawat, di la nattu ci ay faatu. Loolu it ab jullit daf ko war a gëmaale, gëm ni tëkkuwul ci ak mbaax, tëkkuwul ci ak mbon, ndax bu doon tëkku ci ak mbaax képp, jamono yoo xam ne Xataab ci la ak mbaax ëppee ci àdduna bi, te teewul Yàlla nattu leen loolu yi. Kon sun borom moo waat rek ni dinaa nattu jullit yi ginnaaw buñ gëmee ci yu mel noonu yi, ba xam nu ñu cay doxee, ba noppi nag bëgg ci ñoom ak muñ. Kon loolu yi daal mooy tomb yi ma jot a jukki man jàngate ko ci histoire Umar ibn Xattaab bi. Ci fan yi nu jëm, incha Allah, bu àndeek ndimbalul sunu borom, danañu jàllale taarixul xulafa, andi Usmaan ak Seydina Ali. Buñ noppee dinañ andi aslëf ci saxaaba yi ak seeni jaar-jaar. Loolu lépp rek bëgg nit ñi di fàttaliku démbi diine.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bés fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci kolos bi.